Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw di laan ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Gis nga fan yëpp ñu ngi wax ay coowu Pikine nag nangam ak sàngam. Gis nga Bakary, loolu bu ñu amoon temps ba concentré wu, ma wax la coowu Pikine fi mu démarré ba fu mu yem, ba ci Tyson, ba ci Eumeu Sène mi nga xam ne léegi moo mujj doon roi des arènes, ba ci Ndiaga Diop, ba ci Mansour Diop bi ngay gis nii, ba ci Papa Diop, ba ci Palam mi ngay gis nii nekk 2STV, kenn dàq ko woon a bëre, ba ci Jules Balde, ba ci Pathé Balde, ba ci ñoom Boy Niang ñi mujjee jund, ba ci ñoom Dégol, ba ci ñoom Cek, ba ci ñoom Commando. Seen histoire fi ñu démarré ba léegi ni xoolal, mun naa la cee tegal lu dul deñ.
Jackson mooy champion rek.
Yaa ngi dégg li ma la moo tax seen coow Pikine bii pour mu fay du yomb. Gis nga Bakary, Bakary, Eumeu Sène dafa dugg ci làmb, ñëpp nangul ko, mu def fi ay jalooro yu extra. Mais est-ce que Bakary xam nga ni Eumeu Sène demoon na ba boo ko bu tëggee du làmb day daw? Li may wax dafa am solo de, man raay lu ma kenn. Gis nga Eumeu Sène bo période boobu bi mu ci tolloo, écurie Pape Diop tàllalu luñ ko loxo, ñoom Zil Baldé tàllaluñ ko loxo, kenn tàllalu ko loxo. Tyson moo dem ba xam ne nii jaadootul, mu dem récupérer Eumeu Sène yóbbu ko këram.
Waaw, après mu yóbbu Tyson police.
Waa, may ma dégg ma, waa xaaral rek, xaaral. Tyson lan moo tax mu dem créer Bul Faale? Loolu histoire la woon biir Pikine. Gis nga yow ba gis Tyson ba mu bàyyi làmb Avant muy bàyyi làmb sax, est-ce que gis nga Tyson nga dégg ñu naan ay 100% wala mu dem di soutenir benn xale ci làmb?
Bulldozer.
Ma nga këram toog, parce que xam nga lu tax dafa dund Pikine ay jafe-jafe yu métti.
Booy ñëpp dund jafe-jafe yu métti.
Non, xaaral rek Bakary, déglu ma, man la may wax dafa am importance ci pour ñëpp nag. Yaa ngi dégg li ma la wax?
Waaw, yow dëkkoo jàmm gën yow.
Bakary, man Thiès laa juddoo, yaroo, sama papa.
Thiès waaye léegi yow ban écurie nga nekkoon?
Xam nga nag sama papa mi ngi Waaw, may ma tuuti rek.
Léegi ban écurie nga nekkoon? Non, bul wax fi nga juddoo, écurie bi nga newoon fan la?
Lamsaar la newoon.
Écurie Lamsaar nga newoon, yéen a gën a bëri histoire jamono ji te yow rek la woloo. Yéen mënoo leen daan benn mbër. Père Max deful liggéeyam. Yow nga war a
Gis nga kii barke Serigne Bamba Bakary, yow Bakary
yow mënoo wax Pikine, yow fu mu toll nii Pikine moom mënoo cee wax yow jàmm ngeen jee nga war a
kii bu ma jigee woon bu ma jigee woon nokk naa ko yàgg Bakary, bu ma jigee woon kii, yow boo ma jigee woon yow dinaa la nokk.
Matar gën a neex ñëpp. Matar, gis nga Pikine naa la benn affaire. Jàmm gën a bëri problème, jàmm gën a ëpp yow écurie jàmm gën nga neex.
Xam nga lu ma C'est xam nga
Yéen a ngi nii ñeenti combat daanoo leen kenn.
Spécial man a yow, parce que Bakary day yàq débat. Maanaam non, xanaa xamoo bi Tyson, xaaral, bi Tyson bi génn Pikine, Baboy moo jaxase Ndiaga Diop ak Tyson, ñu xeex géej ba Ndiaga Diop dóor ko R4 bi fii toj. Tyson ci la génne dem ba dem créé ji Bul Faale.
Ah.
Dama li ma xam ci làmb dafa bari de, li ma xam dafa bari ci làmb, lu leer laa la wax nag. Te da ngay wax dégguma la.
Nee coach mu déglu la, li nga wax dafa am importance quoi.
Dama ni la.
Kan ñii kaa lañ bëgg, kaa dañoo bëgg yóbbu Matar. Matar laay protéger de. Fi mu toll nii soo déggee ma koy ruube rek, moom laay protéger, barki Yàlla.
Seydina Mohamed wuy ba Bakary.
Kon ñëwal.
Man maay wax lu ma neex ni cëpp Sénégal, kenn du ma xoos, kenn du ma xeelu, kenn du ma laal, kenn du ma ciipu.
Ñëwal.
Matar Gueye la ñuy waxal daal lañ koo baa ngi.
Tyson bi yaa ngi woon ci Tyson fu neex.
Yow seetaane nga yow.
Waaw.
Cheikh.
Dama ne la xam nga Pikine dafa bare woon ay champion, yaa ngi dégg
Cheikh Ba.
Mais dafa bare woon ay détails seen biir, moo tax ma la Tyson bi mu jógee Kaolack ba ñëw commencé dugg ci làmb di bëre ba commencé siiw, parce que Tyson bu la musaana romb rek nga xam ni kii tey bu ko gëmee mbër lay doon. Mais man la Tyson bi muy créé ji Bul Faale, booba Pikine mbooloo moo fa amoon, ñoom Zil Balde, ñoom ñëpp benn lañu woon, benn écurie la woon. Tyson ñëw di entraîné seen biir. Baabooy mii moo dem ci Njaga Jóob jaxase ko ak Tyson, Ndiaga Diop jóge këram. Xam nga Ndiaga Diop moo nekkoon Pikine, maanaam bu ñu doon gan Ndiaga Diop moo doon nekkoon chef, mooy wax ñuy def, mooy wax ñuy dindi, parce que boobu guddi yi mu tolloon la booba Pikine moom. Ñëpp moo nekkoon seen ndijaay. Mu ànd ak Baboy ñëw géej, fekk Tyson bi di entraîné, mu ñëw mu koy dégg naa leen moo waxal avant Tyson di wax mu daaj ko billaay fii toj. Tyson boo xoolal jëla fa Tyson nga tiire ko, am na benn léegi bu nekk fii Ndiaga Diop moo ko def. Tyson ni ko Ndiaga man ngay dóor, jël ay yéreem dem ñibbi. Ca la créé bul faale moom, ca la bàyyee dem def dem créé écurie. Après nag ci la Eumeu Sène tumuranke am ay defet ci làmb, dem ba toqi écurie Pikine tàllaluñ ko loxo, écurie Falaye Baldé kenn tàllalu ko loxo. Tyson moo mujj dem jël Eumeu Sène récupéré indi ko këram. Moo tax Eumeu Sène lu mu am ci làmb tey grâce à toi Tyson, kenn du ko dindi, kenn du ma demanti.
Kon
Ma Baboy, man Matar Gueye ngay waxal, faale ma Baboy, seytaane la ko sa doon, maa ko wax. Dagg leen laaj bi ngeen dugal. Maa wax.
Kon seytaane jege nga ko.
Balla Gaye xoolal, xam nga Balla Gaye 1 moom la tuddee woon boppam. Dama Balla Gaye 1 la tuddee woon boppam.
Balla Gaye 1. Waaw, moom mooy Balla Gaye 2 waaw.
Damal toog ak Balla Gaye 1, doo wax dara ci kanamu Baboy, mu toog sax di la déglu, du la déglu 1 minute. Musta ànd ak moom, musta d'accord ak moom, parce que jikko ma taxoon moom ba Balla Gaye 1 mën nañoo juboo.
Waaw, parce que moom gis nañ ko kër ñoom Modou Lo, après ñu gis ko kër Balla Gaye.
Xam nga am na yu bari yoo xam ne si soo déggee ma naa la bugguma di wax jataay yu mel nii moo tax bugguma di wax, mais li ma xam dafa bari.
Waxal.
Pap yow kii papa yi Pokola Asmaay.
Waaw.
Fu musaana jëm ci podium la may teg. Max Mbargane mi fu musaana jëm ci podium la may teg.
Kon
Nga dem caaro yi. Nga dem caaro yi muy Mass Ndiaye doomu Bekkaay 3, muy Alla Gueye mi yoroon ñoom Reug Reug ñii, fu nu musaana dem seen pooj lañ may teg. Papay booy ñaam yi danaa ñëw Cees woo ma yónni ma Mansour Diop mi waxi nopp. Mansour Diop bi muy bëree Gànjool, bi muy bëree papay Tafatine, xale bu ndaw laa woon, ñu teg ma nii seen pooj.
Kon yow daal yow jëndi ataaya ak warga nga fi ne yow.
Waaw, loolu moom maa ko daan def moom. Ak ataaya moom.
Kon Tyson bu muy nekk bul faale, kon Pikine mbooloo ak
Déggoo li ma la wax, benn équipe la woon Pikine, waa kër Falaye Balde, Jules Balde dafa mujj ñoom sax après dañoo mujj ay problème am seen biir, ci lañ dem créer seen équipe. Booba Pikine mbooloo moo fi amoon, benn écurie Pape Diop moo fa amoon. Malal Ndiaye ci la dund ba génn dem yoonam. Booy sëy ci la génn ba tuxu Kër Massar. Li may wax ni histoire la cek ci la découragé ba bàyyi làmb. Yaa ngi dégg li ma
Mais dama ne bul faale ak Pikine mbooloo kon derby la woon jubóo quoi.
Gis nga dégool mi ngay gis mi ngi gisul moom, xam nga dégool lu mu def, récupérer doomam.
Ah, Boy Niang.
Di xoolal sonn ci lool nag pour mu war a doon champion tey muy Boy Niang ñii amul lu ci dégool dañu.
Boy Niang Pikine mbooloo.
De est-ce que xoolal dafa nekk xale doon fa dem di contact, mais xoolal dégool dafa dem créer écurie, bëggul sax Boy Niang dem nekk écurie Pikine mbooloo, bëggul Boy Niang dem nekk écurie Falaye Baldé. Parce que dégool moo la gën a xam conséquences yi nekkoon Pikine. Mais guddi yi ñu toll nag Pikine mën naa defar waat, xam nga ci kan nañu jël Mansour Diop, xam ni mérito nañ ko, ñu dénk ko lépp.
Kan
mu defaraat lépp. Déglu ma rek noonu nag Mansour Diop nan nga gis noonu.
Xam-xam daal Xam-xam
ku dëggu la. waaw non ma tuuti rek, mais ku dëggu la. Ku dëggu la.
Eh bu
waaw.
Tyson bu
créé xam-xam.
Yan mag ñoo nekkoon si ginnaawam?
Non, Tyson bi muy créé Bul Faale dafa amoon benn mbër boo xam ne si kooku ci ñi ma yar ci la bokk, muy bël ñu ko daan wax léewu jàng, ku mënoon a bëre.
Waaw, koo gëj a gis rek daa mënoon a bëri fii Sénégal, moom Sénégal jaaxal Koo gëj a gis wala mu màgget wala ñu gisaat ko ci pekkaaru la
Yàlla na ko yàlla xare àjjana sax. Yàlla na ko yàlla xare àjjana. Kooku gaañu na Bakary mënoo maa déglu yow.
Déglu naa.
Yow li may wax ni Bakary, yow lañ ci war a tirer leçon sax di ci jàngat parce que ngay gën a
Man pare naa ci làmb, du ma waxaat de, pare naa ci, déglu ma la. Jëru may tiire.
Kon nag nga noppi, kon nga noppi.
Waaw, ñëwal.
Kooku noonu moom la Tyson récupéré, mu ñëw nekk magu Écurie bi Bul Faale.
Bul Faale.
Kooku moo
Entraîneur Tyson ba di jooy naan Tyson joxu ko dara durant toute la carrière. Yoru sax lu mu lekk, yoru lu mu Fii mënuñu fee defaral dara.
Très bien, kooku tamit ci la bokkoon.
E kooku nu mu tuddati?
Coach boobu fii mënuñu fee rafetal dara. Dama la koy waxaat.
Tur bi
Ma lay rafetal gi tey wax li nga xam ne nii mooy réel bi. Ku dugal tubéy ngemb laa ngi koy xaar. Loolay Sénégal.
Xam nga.
Fii nga bëri Pakala.
Xam nga.
Pakala daan la. Nit ñi naan Matar Gueye entraîné wu te entraîné woon. Voilà.
Barke Sëñ Tuubaa, dama entraîné.
Moom léegi nag nit ñi dañu wax ne yow entraîné woo. Gisoo ku dugal tubéy ngemb laa ngi koy xaar.
Yow combat ba seetaan nga ko, gis nga li ma bëree Pakala.
Moom laa nee naa la bu doon ton coup bi la Pakala dóor jël du fa Barke Yàlla.
ma jël moo yàq sama lamb. Man xoolal, man dëgg fu ma fekk fi la may bàyyi.
Mais Gars yi dañu doon wax ne waaw Matar Gueye mi day ñëw di noos ci xaalis bi bëriwul. Loolu la ñuy wax ne bëriwul, entraîné wul. Te man mu leeroon na ma yow entraîné nga. Bu gars yi ne bu ñu fàtte ne booy Thiès laa, booy buntu def laa.
Jamono boobu waru woon jël Pakala.
Très bien.
Dafa rawoon
Yow comprendre nga situation bi.
Mais boobu
Ana ata waa léegi ana ata.
Promoteur.
Yow Matar Gueye ana ata.
Non, ata naar la woon, dafa amoon benn société.
Ah.
Yaa ngi dégg ma la, man nee naa la Bakary yu bari boo ko bëggee xam mën naa la ko wax.
Ana ata.
Un par un.
Fii lay xewee fii. Ay def ci côté yooyu noonu jeex na.
Dégg li ma la Non, ata dafa yoroon benn société boo xam ne si dafa amoon ay duraan, am ay camion. Yaa ngi dégg li ma wax, liggéey doxoon, liggéeyam dox lool nag. Bi Tyson formé écurie bul faale, ata di ko jàppale. Mais jàppale bi Tyson du yëkkati xaalisam dem di ko dénk ata. Bi Eumeu Sène, bi Tyson demee récupérer Eumeu Sène, ba Eumeu Sène ñëw ci écurie bi commencé am ay victoire, am ay combat, Tyson moo jël Eumeu Sène yóbbu ko ba ci ata présenté ko. Mais Eumeu Sène dafa dem ba am ak ata benn rapproche bi, dañoo jaxasoo woon trop. Ata société am dafa mujjoon tey am ay failles, am ay problème, doxatul.
Fay.
Am waa xaay rek Eumeu Sène amoon ci moom confiance ba ay combat am, reliquat am ak avance am da ko daan dénk ata.
Waaw.
Yaa ngi dégg li ma la wax? Mais bu daan dem di jox ata xaay du ko dénk, bu paree du rendre compte Tyson, du ko wax dara. Tyson moom li mu xalaatoon ni moom tey Eumeu Sène comme que ata mi ngi koy jàppale, ata da koy jàppale ci cadre jàppale ñoom ci lañ nekkoon. Ba ata nag seel lekk xaalisu Eumeu Sène. Waa léegi bi coow li jëmee kaw, Tyson mu ngi ciy intervenir Bakary, parce que Tyson yëgul ci ñun, xamul ndax Eumeu Sène da ko daan dénk xaalis.
Mais moom moo boole woon Eumeu Sène ak Ata.
Déggoo li ma la, Tyson a boole Eumeu Sène ak ata.
Waaw, mais kon yoon si.
Yoonam nekku ci.
Non, déedéet, yow xaala dama la jox exemple.
Bés dafa ndànk.
Bakary mi xaala, Bakary mi tey bu ñu bokkoon équipe, mu jël ma indi may kiréem defar ma tey, ma nekkoon ci ay tolof tolof guddi ba ñëpp ne ma seen bàyyi na la. Bakary ñëw récupérer ma, dama yee entraînement, di ma jox may lekk, di ma jox may naan, di ma jëlal yére may sol, di ma defal lépp. Ma dem ba am combat daan, amaat combat daan, samay cachet tey moom Bakary jël ma yóbbu ma ci yow, mu présenté la ma ko, ni ko kii suma frère la, dee ko jàppale. Su ma musaan am combat, yow da nga may jàppale. Waa léegi ma dem ma yow ba am benn relation boo xam ne si nii lañ def man ak yow. Waa léegi su man ma am sama combat, sama avance ñëw, dénk ma ko tey Bakary mii, ma ñëw ci yow dénk la ko. Mais su ma la ko dénkee, du ma tourné rek ci Bakary ni ko ah man kat dénk naa ki ma booleel temps. Waa léegi yow nga dem problème lekk sama xaalis, lu ci yoonu Bakary?
Yëguma.
Lu ci yoonu Bakary?
Yëguma,
Bakary yëgut.
Mais tey moom buñ ko laajee, ah moom buñ ko laajee mu ne carrément man sama yoon nekku si, man damay gis parce que dama naan kii.
Ba takkal ko jabar. Ba takkal ko jabar.
Waaw, ma xamal la de, gis nga Tyson ni nga koy gis noonu, Tyson dafa am fulla de, lu loo ko dugalul bokk ci de. Yu bari
Mais côté boobu communication warul wax.
Carrière Tyson bëri na ba bàyyi. Ba
Xam nga dëgg bi daal mooy Eumeu Sène moo daqaare woon avant, daqaar la woon avant, mënoon na bëre loo avant, waroon na topp làmb ji, topp sport bi au niveau bi, defu ko, mu topp xale jigéen ñi au niveau, après mu amay tolof tolof, après coow am.
Bakary bàyyi yooyu, Bakary bàyyi yooyu.
Ah mais du loolu de l'histoire wax. L'histoire wax laay répété waat rek. L'histoire wax laay répété. Bu dee du dëgg nee nañ ma nee histoire ba nañ ko dindi, mais loolu histoire wax. Xaw ma Eumeu Sène fekkewu ma, mais dama lay wax ne la l'histoire wax. Loolu lañ wax. Tyson jël ko, xaaral ma ñëw fat ko. Eumeu Sène na Tyson moo ko fat di ko jox muy lekk muy naan. Maa ngi fàttaliku ba Eumeu Sène daane Balla Gaye naan ko caxagul am na bii Balla Gaye war a bëre Eumeu Sène yàggut de, lii yàggut dara.
Loolu yàggul dara.
Eumeu Sène tagg bu ne tagg na ko fi, tagg na ko fi kii Tyson. Bi coow loolu démarré nag, Eumeu Sène expliqué moom ci explication am déjà Tyson yoonam nekku ci.
Non, yoonam newu ci moom, wax
Kon jeex na, léegi nañ continuer. Léegi Matar Gueye, yow coow Pikine li ngay wax nii, léegi yow coow Lansar lan la jamono ji? Fëgg la lu tax mu dem ni ko réel lu tax bëreetul, nañ ko wax nees.
Non, déglu ma rek.
Tax mu dem.
Maa may ma tuuti rek. Gis nga yow kii Bakary, nee naa la man lu la jaaxal rek, soo man suñu nekkee ci live nii wooy mburu live sax bu dégg na téléphone boo ma waxee ma wax la. Fëgg la ñoo nekkaloon Lamsaar, Sentel ñoo nekkaloon Lamsaar.
Waaw.
Super Étoile ñoo, xaaral rek, Super Étoile ñoo nekkaloon Lamsaar. Nees ñoo nekkaloon Lamsaar, Baye Ndiaye ñoo nekkaloon Lamsaar. Xam nga groupe di nga gis benn groupe boo xam ne si tey bu doon 10 mbër la, da ngay xool ne trois yi ñoo ci am chance ci làmb. Te dafa am catégorie mbër yoo xam ne si lu ñu ràññee ci làmb mu ñu fexe ba doon champion.
Léegi ñaan naa la benn affaire.
Waaw, xaaral.
Boo bëggee débat bi neex.
Waaw.
Boo dee wax am na benn moment mën nañ laa toog dugal dara. Bu ko defee débat bi gën a andi.
Loolu mën naa Loolu amul problème.
Kon ñëwal.
Am yàlla dégg li ma la wax. Fëgg la dafa def benn palmarès bu extra ci làmb. Mais dafa mujj nekk ci ay jafe-jafe.
Waaw. Lu tax mu ne ci defet?
Xaaral rek. Super Étoile.
Mbër ngi noonu.
Dafa demoon ba Dafa demoon ba pour mu am adversaire ci làmb ji problème la.
Boobu manager bi pourri.
Yaa ngi dégg li ma la wax.
Tidiane.
Sentel Tidiane Faye dafa amoon benn échelon ci làmb boo xam ne si bul comprendre moom dayo bi mu amoon bi muy rek Zos dañoo nekk équipe ba di contact. Yaa ngi dégg li ma la wax ak Sentel ak gars yëpp. Ma woo Tidiane, mu mën ko: Tidiane, yaa ngi contact, ñu ngi yeew di dem géej, mais gisuma la nga takk gant ci combat bi. Nañ takk gaa nga xeex. Zos du bëreeg yow. Zos day xeex ak yow. Tidiane ni ma noonu, Zos du xeex. Ma ne ko, ma ne Sentel mu naa, ma ne ko nan leen takk gaañu sot Tidiane Faye ñii, buñ ko may dara, parce que combat bii mu jëm du combat bëre, combat xeex la. Man xam naa Zos. Tidiane Faye ni jaru ko. Biñ demee, Zos da ko dóor mu wàcc. Làmbam commencé wàcc. Yaa ngi dégg li ma la wax? Parce que boo xoolee dynamique bi mu toll sax, Tidiane dem na ba ci làmb ay defetam dafa xawoon a tegalee, mais dafa demoon ba toll ci benn étape boo xam ne si tey kenn mënu ko woon a freiner, parce que kun ko musoon a jox mu daan ko ak mën a bëree moom mënoo toog sax di nattam la Tidiane tey lan la mën a bëree. Kon moo tax tamit moom ba fi mu toll dafa échec ci làmb.
Mën a bëre boo xam ne saa boo demee daal.
Yaa ngi dégg li ma la wax? Mais li problème bi mooy Yàlla mooy ko possibilité pour mu mën a génn.
Nee naa la mën a bëre boo xam ne saa boo demee daal.
Sentel tamit noonu la demee woon. Sentel dafa nekkoon ci dynamique victoire, dem bi ci biir am nekk ci dynamique défaite. Mu am occasion benn tournoi bi mu amoon France, ñu déggante, ma ne ko: doom day bul ñëwaat, dama sa yoon. Làmb chance jeex na ci. Muy Baye Ndiaye ak rakkam ñoo àndoon ci lañ dem France ñibbi surtout Baye Ndiaye benn fëgga la moom. Yàlla dogal na ko am expérience ci côté boobu la, parce que fexe na ba lijjanti visa bi làmbam sooxee mu dem li mu yoon mu dem.
Bëre woon ak Sa Thiès.
Wa di ko réel.
Waaw.
Ni ko réel ma nga fa tukkiwul, mi ngi fa. Moom tamit dafa dem ba ci biir, gis nga fi mu mujjee làmbam metti. Yaa ngi dégg li ma la wax? Kenn laa xam ne moom mayu ma ko woon jàmm ak salaam, muy Super Étoile. Dama ko daan every time ni ko: demal nga jaar fii, demal nga def lii, demal nga def lii, nga dem lijjanti sa visa, parce que yow làmb amoo ci sens, ndax gars yi duñ la jël. Mu déggal ma lool nag, dem dox li mu war a dox bañ may ko visa, mu dem yoonam. Nees dem na ba xam ni làmbam aussi tamit soo xana guy gee ko daan, mu jóge ci tey tegaat ci dafa jël saakees combat ak saakees sax. Yàlla dogal na man Sénégal la ma fekk, ma toog sama kër añ ba suur, ngoon bi ma taal sama oto dem.
Yow sañ ngaa wax Yow sañ ngaa tuddee combat wa ngaa wax turu combat diggante Nes ak Sa Thiès ne combat boobu koy du woon combat.
bi ma ñëwee fekk naa. Non, si combat la kay. Lu tax?
Waaw, loolu combat, loolu combat.
Xam nga tey.
Doomu yaa ceek Doomu yaa ceek de contre Sa Thiès moom du waay daa ñëw lekk sa xaalis rek, waaye du woon combat.
Xam nga. Booba nees parewul, xam naa li ma la parce que boo xam nga.
Moo tax ma loolu du woon combat.
Bakary, xam nga làmb jooju nu mu dem. Dama ñëw fekk nees xam dama ñëw fekk nees tuus ba toog ci cumukaay, mi ngi toog ci benn siwo bi. Ma gisee gëmuma ma, dafa ni bëri rek ni ma, parce que xam na ma da daan am man maay teg li ñu war a def entraînement, maanaam leen mbër mi lii koy daan, lii koy daan. Te bu ñu demee làmb ji noonu lay demee. Kii yoo xam si da ci am ku ci am xam-xam comme expérience ku ci nekk, loolu ci kii yëpp la am. Heure boo amee adversaire bu la nee lii adversaire bi lii koy daan, defal loolu, parce que loolu dafa am ñu ko Yàlla may. Ma nees ba ñëwee fekk mu toog ci yoon bi, damaa ñëw rek mu jóg daw ñëw ci man, ma ñëw ma ne ko fiis mun ma loo gis, ma ne ko doxal taxaw ci cumikaay nees dox ñëwaat di ma loo gis, ma ne ko defal ndànk baal ba ngay waaj a bëri. Est-ce que xam nga loolu nees bëri man maa ko wax. Barki Seydina Muhammad Yàlla loolu mu bëree billaahi wal kitaab bi maa ko wax.
Contre Sa Thiès.
Xam nga lu ma ko wax Bakary, xam nga lu ma ko wax, déglu ma rek.
Yow xam naa ne Italie nga jógee. Italie nga jógee dafa xaalis bu bëri ñëw Sénégal.
Mooy
Dig dig ne nes kaa jël xaalis booy.
non non, xam nga Bakary, man dama xam nees, man dama xam nees dama ko maîtriser.
Gës bu ay.
Yow
Yaa ngi dégg ma la, xam nga man dama xam nees. Léegi yow Cheikh yaa ngi may dégg. Non Bakary vrai imbécile quoi yow, barke Yàlla yow.
Non mais xam nga yow nes bi daanoo noonu, xam nga la ma fàttali.
Waaw.
Ah, gis ko xam Mbàkke Bawal am na benn naar bu tuddoon Ziyaat te mu doon defar pain. Gis nga farine bi ñu ko doon tourné nii rek ni ko buum, loolu la daanoo.
Gis nga xoolal Bakary,
Non, Sa Thiès baaxul.
Mais
Bakary xaar rek, xaar rek Bakary, baal maa rek. Bakary bi ñu wëree nees mu takk ngeen moom ba dongali ba pare, xam nga ne am na benn yére bu waaye déglu ma rek.
Yaa ko sore de. Ñu Yàlla lu ko teree xanaa ko baax na.
Yow doom bàyyi màggale nees am na benn yére bu mu soloon bu rouge, am na benn yére bu mu soloon bu rouge, moom la bi arbitre bi sifflé la koy soog a summi. Nees booba biir baa ngi toll nii Bakary nii.
Oui.
Yaa ngi dégg li ma la wax. Léegi mu daal di ma fiis, xam nga ni muy wax, daal di ma fiis fiis kaay, mu ñëw mun ma looloo gis, ma ne ko nees waaw, man gis nga saakees mais ma gis bu arbitre soufflé, yow nga xaar saakees ba saakees tàllal loxo ñaan ba ni nii tërbin ba fekk ba jub si la da lay door nga daanu. Mu daal di ma mu xulli ba daal di ma ah, man ko xam lu ma la bëgg a xamal, gis nga saakees bu taxawee bay ñaan ba ni nii dalal ci kawam loo am jël, bul xaar saakees mukk mu fekk la fa.
Wala dëgg rek de, pourtant ba tax li ma wax dëgg de.
Barki Seydina
Loolu moo
Bu ma saa fekkoon.
Muhammad li laa ko wax, billaahi li laa ko wax, barki Alxuraan.
Li mu def noonu tane.
Man ko bu la fa saakees fekk, yow nga fekk saakees moo gën, da lay dóor nga daanu.
Waaw.
Boo waxee dëgg de, parce que bu ma saa fekkoon dana ko fuuf fuuf fuuf.
Mais xam nga kere maa ngi la koy wax.
Non papi, non non.
Mais ba gis nga Ousmane kii Cheikh.
Boo kaa jël si ko waay.
Cheikh ne seen ëpp ko fi ci làmb.
Waaw, du ragal.
Barki Serigne Bamba Mbàkke, xoolal loo ko digal ci làmb loolu lay def.
J'arrive.
Fi ma si ci làmb fi tam moo ko may.
Bal bi.
Mais Siteu bu muy ñëw fu mu leen fekk?
Kan Siteu? Yow Siteu ñun ñoo ko dala ba Siteu, xoolal ma jox la benn anecdote. Xam nga Siteu dama tëgg benn mbapat bu mag Thiès, booy yu garaaw yu daq yu lakk la ñëw fa. Seex ñang dem jëlali ma Siteu indil ma ko, ma defaral reer, ñu reer. Bi ñuy dem mbapat mi Siteu dugg sama benn pànk tëdd fa di nelaw. Dem nañ làmb ja ba tuus ba booy commencé bëre, gisuñu Siteu. Ma ni Cheikh Niang mu naa ma ne ko booba sax man miinu ma Siteu à 100%. Man ko yow booy bu sew bi nga àndoon lu ndaw loolu ci gi anam munu ma Siteu, wax nga dëgg gisuma ko. Léegi fekk yow kii Bakary benn séeréer nga fa boo xam ne xam nga séeréer lu muy daanee gars yi, sa loxo lay jàpp rek firi firi la daan ñëpp. Ma ni Cheikh Niang mu naa ma ne ko dawal dawal jëli booy boobu nga àndaloon booy Siteu te pantre ba ko fekk Siteu bi muy ñëw xoolal mi ngi toxoñ ba dinaa waaye gaan dama doon ñëw ko damaa sonn. Cheikh Niang sànni ko sër ni ko ngemb séeréer bi xoolal bi ko Siteu dawee bi ko si séeréer bi ko Siteu dawee mu leen Siteu séeréer bi ni kii laa bëre ñëw kii ngay bëre séeréer bi rek daal ni kii moom dama koy damm. Mais Bakary barki Sëriñ Bamba Mbàkke bi àddina ne fër gis nga biñ léewtoo ni ñoom ñaar ba laalante loxo, gis nga ni mu doon def gars yi Manuel, gis nga Siteu bi ne taral loxo bi da di taral loxo mel ni ku koy dóor coup de filage daje Dajeeg sëriñ bi mu ko dóori ko filaas, xam nga waru ko ndomb, mais da ko dóor ko filaas, dóor ko mbëgg bi, sëriñ bi dellu, séeréer bi dellu. Gis nga Siteu bi mu ne loxo bi ba manuel ko nii, tàkki séeréer bi lay gis. Ba na fa la yam tas.
Non, Siteu ndaanaan la, Siteu moom ndaanaan la, mais.